Salaamaaleykum mbokk yi saxoo di topp seen émission Sunu Yaakaar. Am nañu mbégte teewaat fii ci seen kanam ngir wéy jukki yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko boobu ba léegi, war naa mat ay bés. Di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di ñaanal ñëpp jàmm, di fas yéene wéyaat suñu jukki bi di téereb Macë saar 18, bokk ci Injil. Tey dinañ gis kan moo gën a màgg ci Yeesu, kan moo gën a màgg. Ca waxtu woowu taalibe ñëwoon nañ ci Yeesu, laaj ko kan moo gën a màgg ci nguuru Yàlla mi nekk ci kaw. Noonu Yeesu woo xale, teg ko ci seen biir, ne leen: ci dëgg maa ngi leen koy wax, su ngeen wàññikuwul ci Yàlla ba mel ni xale, du ngeen dugg mukk ci nguuru Yàlla aji kawe ji. Ku suufeelu nag ba mel ni xale bii, kooku mooy ki gën a màgg ci nguuru Yàlla aji kawe ji. Te it ku nangu ci sama tur xale bii, xale bu mel ni kii, man mii nga nangu. Waaye ku yóbbee bàkkaar kenn ci ñi gën a tuuti ñi ma gëm, li gën ci moom mooy ñu takk doj wu rëy ci baatam, sànni ko ca fa gën a xóot ca géej ga. Yow àddina dinga torox ndax say fiir yiy yóbbee nit bàkkaar. Fiir mënta ñàkk, waaye toroxte dal na nit ki koy lal. Boo xamee ne sa loxo mbaa sa tànk mu ngi lay yóbbee bàkkaar, dagg ko sànni ko fu sore, ndaxte nga lafañ walla ñàkk loxo te dugg ci dund gu wóor gi moo gën ci yow nga am ñaari loxo walla ñaari tànk te ñu sànni la ci sawara su dul fay mukk. Boo xamee ne sa bët mu ngi lay yóbbee bàkkaar, luqi ko sànni ko fu sore, ndaxte nga pat te dugg ci dund gu wóor gi moo gën ci yow nga am ñaari bët te ñu sànni la ci sawara. Te it watu leen a xeeb kenn ci ñi gën a tuuti, ndaxte kat seeni malaakaa ngi sax ci jataayu sama baay bi nekk ci kaw. Maa leen ko wax loolu. Luy seen xalaat ci lii? Su fekkee su fi amoon nit ku am 100 xar te benn ci ñoom réer, lu muy def nag? Ndax du bàyyi ca parlukaay ba 90 xar ya ak juróom-ñeent te dem wuti ma réer? Bu ko gisee, mbég mu am ci moom mooy ëpp mbég mu am ci 90 xar ya ak juróom-ñeent ya réerul. Noonu it seen baay bi nekk ci kaw bëggul kenn ci ñi gën a tuuti sànku. Lii itam, bu sa mbokk defee bàkkaar, demal yedd ko yéen ñaar rekk. Bu la dégloo, kon gindi ko, gindi nga sa mbokk. Waaye bu la dégluwul, àndal ak kenn mbaa ñaar ngir mbir mi dëggu ci li ko ñaar wala ñett seede. Bu leen dégluwul ñoom itam, wax ko mbooloo ñi gëm. Bu dégluwul mbooloo ma nag, ngeen teg ko ni ku gëmul Yàlla mbaa ab juutikat. Ci dëgg maa ngi leen koy wax, lépp lu ngeen yeew ci àddina dees na ko yeew ci asamaan, te lépp lu ngeen yeewi ci àddina dees na ko yeewi ci asamaan. Maa ngi leen koy wax it, bu ñaar ci yéen déggoo ci àddina ngir ñaan lu mu mën a doon ci sama baay bi nekk ci kaw, dinaa leen ko may. Ndaxte fu ñaar wala ñett nit booloo ci sama tur, maa ngi ci seen biir. Noonu Pierre ñëw ci Yeesu laaj ko: Borom bi, bu ma sama mbokk tooñee, ñaata yoon laa ko war a baal? Xanaa ba ci juróom-ñaari yoon? Yeesu ne ko: waxuma la ba ci juróom-ñaari yoon, waaye ba ci 77 yoon. Loolu moo tax nguuru Yàlla aji kawe ji dafa mel ni buur bu bëgg wàññi alalam ak ay jaraafam. Ba mu tàmbalee wàññi nag, ñu indil buur ba ku ko ameel ay million, waaye jaraaf ja amul lu mu fayee. Kon nag sangam santaane ñu jaay ko moom ak soxnaam ak ay doomam ak lépp li mu am ngir fay bor ba. Kon jaraaf ja daanu ci tànkam ne ko: muñal ma, dinaa la fay lépp. Noonu sangam yërëm ko, bàyyi ko, baal ko bor ba. Bi loolu amee, jaraaf ji génn, gis benn moroomu jaraafam bu ko ameel ay junni. Mu daldi ko jàpp, poñe ko ne ko: fay ma li nga ma ameel. Kon moroomam daanu ci suuf: muñal ma, dinaa la fay. Waaye moom nangu ko, mu dem tëj ko kaso ba keroog muy fay li mu ko ameel. Bi ay moroomam gisee loolu nag, ñu am naqar wu rëy, daldi dem xamal ko seen sang li xew lépp. Sang ba nag woolu jaraaf ga ne ko: yow jaraaf ju soxor nga, baal naa la sa bor bépp, ndaxte tinu nga ma. Lu tax yow itam yërëmoo sa moroom ni ma la yërëmee? Noonu sang ba mer, jébbal ko ñiy fitnaal ca kaso ba, ba keroog muy fay li mu ko amee lépp. Noonu la leen sama baay bi ci kaw di def Bu ngeen baalul ku nekk seen mbokk ak xol bu sedd. Donc Yeesu jàngale na fii rek ci léeb bi rek ni dañoo war a baale. Suñu baalewul, Yàlla duñu baal. Joxe na misaal ñaari surga yooyu, kenn ki yoreel sangam alal ju bare, mënu koo fay, mu jéggalu, ñu ni muñal ko, sangam muñal ko, mu génn dajeek moroom bu ko yoreel tuuti as tuut, nangu ko muñal, nangu ko daf ko mujj tëjlu kaso. Bi ko sang bi déggee, mu woolu ko ni ko: "Yow ku soxor nga, maa ngi la yaa ngi ma yoreel ay million, ma baal la ndax tinu nga ma. Nga génn, sa moroom yoreel la as tuut, tinu la, nga baal ko, nanguloo ko baal." Noonu mu tëj ko moom it. Ci misaal rek la, suñu baalul suñu moroom yi ñuy tooñ, Yàlla duñu baal. Loolu la borom bi jàngale ci saar bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaan Yàlla mi nga xam mooy borom barke mu barkeel leen. Di leen fàttali rek ni mën ngeen ñu bind, mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yooyu, waaye it mën ngeen bind seeni laaj ak seeni xalaat ci suufu njàngale yi nga xam ni gannaaw bu ngeen ko dégloo ba noppi. Ne leen Yàlla barkeel. Ñu ngi leen di jox dox daje ay bés yi di ñëw ci yeneen jukki tamit. Jërë ngeen jëf.